Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy wax tuuti ci li nga xamante ne moo aju ci transfert foofu la ca bitim réew ak lenn ci suñu internationaux yi. Waaye balaa ñuy ñëw ci loolu rek, li nga xamante ne mooy match yi xewoon tey jii foofu la ca Europe la ñu koy dooree, te nga xamante ne moo aju ci quart de finale li nga xamante ne mooy Conference League, muy Europa League Conference, ak li nga xamante ni dégg nga maam mooy Ligue Europa foofu la ca Europe. Voilà, bu ñu xoolee li nga xamante ni nag mooy match yi xewoon tey jii, dégg nga maam, ci Conference League bi la ñu koy dooree. Ñi nga xamante ni nag ñoo di Feyenoord, ñoom dañoo dal di dóor ñi nga xam ne Slavia Praha, muy ancien club ki nga xamante ni mooy Abdallah Sima. Kon Feyenoord moo ko dal di dóor 3-1. AS Roma dóor ñi nga xamante ni ñooy Bodo 4-0, gannaaw boo xamante ni Bodo daf leen dóoroon, dégg nga maam, ci match aller ba 2 buts à 1. Kon li nga xamante ni nag mooy PSV Eindhoven, ñoom tey ji ñi nga xamante ni ñoo leen Leicester City ñoo leen dal di fekk seen dëkk, dal di leen dóor 2 buts à 1, gannaaw bi nga xamante ne PSV ñoo njëkk a dugal benn bal, Leicester dal di leen fay fekk ak ñaari bal. Ci fàttali nag, Leicester City seen jogante yooyu le, kii di Nampalys Mendy bokkul ci ndax inscrire wuñ ko ci li nga xamante ne mooy Europa League. Waaye daal ñoom dal dinañuy qualifié ci demi-finale gannaaw bi ñu dooree 2 buts à 1. PAOK Salonique moom nag, Olympique de Marseille bu Pape Gueye moo ko dal di fekki, dal di koy dóor, dégg nga maam, 1-0. Kon ñii di Marseille dal dinañu qualifié ci li nga xamante ni moo aaju ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, demi-finale yooyu le. Foofu nag, bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy affiche demi-finale yi, xam nañu ko nii lay demee. Ñi nga xamante ñoo di Leicester City ñoo war a daje ak AS Roma ci benn demi-finale bi ci li nga xamante ne mooy Conference League. Waaye nag ci beneen côté bi, ñii di Olympique de Marseille ak ñii di Feyenoord Rotterdam ñoo war a daje. Feyenoord Rotterdam mooy club bu kii di Alioune Badara Baldé, waaye moom nag jamono yi dañ ko able fële ca Belgique. Olympique de Marseille bu Pape Gueye kon moo war a daje ak Feyenoord googule. Loolu mooy li nga xamante ne mooy affiche demi-finale yi ci li nga xamante ne mooy Ligue Conference. Bu ñu xoolee nag ci li nga xamante ni mooy aju ci lii di Europa League bi, moom itam tey ji gisoon nañu jongante yu am solo yoo xam ne xewoon na ci. Bokk na ci sax match bi nga xam ne moo ci ëppoon solo wala moom la ñu doon gën a bàyyi xel, mooy Barcelone ak club bi di Eintracht Francfort. Eintracht Francfort nag moo dal di fekk Barcelone dëkkam, dal di koy dóor 3 buts à 2 ci match bu metti boo xamante ni, dégg nga maam, 3-0 sax la jiitu woon. Ñoom Francfort ñoo njëkk a jiitu Barça 3-0, waaye ci minute mujj yi ci la ñi di Barça dal di leen, dégg nga maam, dugal ñaari bal de, benn bi jóge ci Sergio Busquets ak ki nga xamante ni mooy Memphis Depay ci benn penalty, dégg nga maam, ci dernière minute yi. Voilà, kon 3 buts à 2 boobu moo daal di qualifié loo ñii di Francfort ci demi-finale yi. Atalanta moom, ñii di Red Bull Leipzig ñoo leen fekk seen dëkk, dóor leen 2-0. Dégg nga maam, West Ham United fekk Lyon, dal di koy dóor 3-0. Résultat yi daal tey yéeme na. Équipe yi nga xam ne ñoo génn yëpp dañoo dal di gagné, maanaam ñi nga xam ne daal ñoo doon dalal ñoom da jëpp ci Europa League dañ leen fekk seen dëkk dal di leen duma. Yéeme na trop. Voilà, bu ñu xoolee nag li nga xamante ne moo aju ci li nga xamante ne mooy affiche demi-finale yi foofu la ci li nga maam mooy Europa League. Benn demi-finale bi mu ngi war a dox diggante Red Bull Leipzig ak Rangers Glasgow. Boobu mooy li nga xamante ne mooy affiche demi-finale bi. Francfort moom xam na adversaire mooy West Ham United. West Ham United moo dóor Olympique Lyonnais. Moom ak Eintracht Francfort gi nga xam ne ñoo éliminé Barcelone ñoo war a daje ci li nga xamante ni mooy beneen demi-finale bi. Ñu ñëw rek def jàng tuuti ci li nga xamante ni wala boog ñu wan leen ci statistiques yi nga xam ne xewoon na ci match bi nga xam ne doxoon na diggante ñii di Barcelone ak Eintracht Francfort, muy match boo xamante ni, dégg nga maam, métti woon na trop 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 foofu la ca Camp Nou. Muy match boo xam ne bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy position de balle bi, wane wut li nga xamante ni mooy résultat match bi, ndax 75% position de balle la Barça am tey jii ci li nga xamante ni mooy jongante gi. Ñii di Eintracht Francfort 25% képp la ñu am. Waaye ñoom ni nga xamante ne noonu la ñu attaqué mooy yéeme, ndax kat ñoom ñoo gën a, dégg nga maam, efficace ñi di Barcelone ci kanamu kaa yi. Ndax kat bu ñu xoolee li nga xamante ne moo xewoon ci match aller ba, daanaka la ñu gisaat rek. Bu ñu xoolee ci li nga xamante ne mooy chance yi ñu am, ñii di Francfort ñoo ëppale Barcelone ay chance yoo xam ne créé nañ ko ci jongante gi. Voilà, bu ñu xoolee Barça dafa daal di am 10 tirs, total des tirs, muy tirs yi ñu am yépp yépp dafa toll ci 10. Eintracht Francfort daal dinay am 15 tirs, dégg nga maam, ci jongante gi. Bu ñu xoolee li nga xamante ne nag mooy tir cadré, Barça 4 tirs cadré la am ci match bi yépp, waaye Eintracht Francfort ñoom am nañ lu toll ci 7 tirs cadré. Tir non cadré nag, Barcelone moom moo am, dégg nga maam, 4, waaye ñu Eintracht Francfort am lu toll ci 6 tirs non cadré, mooy bal yi nga xam ne dañu koy dóor moom mooy jaar ca côté ya. Voilà, Barcelone Eintracht Francfort moo ko fa ëppale foofu itam. Bu ñu xoolee ci li nga xamante ne mooy corner ñoo ci wala ñoo ci toll, wala tir contré, tir contré ñoom ñaar ñoo ci toll, kenn ku nekk ñaar la am. Waaye nag corner, Barcelone 5 corner la am, Eintracht Francfort joué na match bi ba mu jeex amul benn corner. Hors-jeu, ku nekk ñaari hors-jeu lu nga am. Faute nag, ñi nga xamante ñoo de Barcelone 7 la ñu def, Eintracht Francfort def lu toll ci 18 ci ay faute. Voilà, lii nag yéeme na trop ci li nga xamante ne mooy jongante gi. Bu ñu xoolee Eintracht Francfort, ñoom itam am nañu carton rouge comme ni ñu ko amee woon ci aller ba, ñaari carton jaune boo xam ne seen défenseur bi am na ko. Waaye nag loolu nag ci minutes yi mujj la, dégg nga maam, moo indi sax li nga xamante ne mooy penalty boobule.
Kon bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy position de balle, Barça moo ko ëppale. Waaye nag leneen loo xam ne aju na ci jongante gi rek, ñii de Francfort ñoo ko ëppale, ñoo leen ëppale ay tir, maanaam occasion daal mooy chance yi nga xam ne créé nañ ko, ñii de Francfort ñoo ko ëppale, ñoo ëppale tir des total des tirs, ñoo ëppale tir cadré, tir non cadré, tir contré, yëpp ñoo ko ëppale ba mu des li nga xamante ne mooy corner. Voilà, kon jongante googu noonu la demee. Francfort kon ñoo dal di dóor Barça. Équipe bu allemand yi nag moom Barça yebul leen, rawatina nag gis ngeen li nga xamante ni xewoon na fi bu yàggul dara seen diggante ak Bayern. Niki saison ren bi la rek mën nañu wax ne sax daanaka Barça loolu bokk na ci li ko génnee ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi. Waaye nag mën nañu wax ne beneen club bu allemand moo ko génnee ci li nga xamante ne mooy Europa League bi, muy ñii di Eintracht Francfort. Ok, bu ñu jógee ci loolu nag dañuy wax ci li nga xamante ne mooy suñu gaynde yi balaa ñu jàll ci yeneen kayiti xibaar yi foofu la ci Europe. Ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Boulaye Dia, xam ngeen ne ñoom ñaar ñëpp dañu qualifié ci demi-finale yi. Voilà, lii nag nekk loo xamante ni benn record moo ci xaw, benn record, maanaam 5 at yi nga xamante ni moom la ñuy weesu, maanaam 5 at depuis 2018 ak léegi wala 2017 ak léegi mën nañu wax lool. Ñi nga xamante ni ñoo di Bar Sénégal toujours dañuy am li nga xamante ni mooy ku leen représenté ci finale yi. Voilà, bii mooy dégg nga maam juróomi final yoo xam ne war na xew ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions te sénégalais mu ngi ci. Bu ngeen fàttale ko atum 2018 ñii di Real Madrid bi ñuy door ñi nga xamante ni ñoo di Liverpool ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions, xam ngeen ne Sadio Mané mu ngi ca woon. Dégg nga maam 2019 bi Liverpool di gagné Ligue des champions bi, Sadio Mané mu ngi ca woon. Waaye 2000 dégg nga maam 20 ñi nga xamante ni ñoo di Paris Saint-Germain doon final seen diggante ak Bayern, Gana Gueye mu ngi ca woon. 2021 ñi nga xamante ni nag ñoo di Chelsea Football Club doon final Ligue des champions, Edouard Mendy mu ngi ca woon. Kon bii moo war a nekk juróomeel bi yoon, ndax kat Boulaye Dia ak Sadio Mané ñoo war a daje ci benn demi-finale bi. Kon faw rek kenn dina jàll, kaw ko de jàll nag moo war a nekk dégg nga maam juróomeel bi yoon Sénégal di am dégg nga maam ku leen représenté ci ligue finalu Ligue des champions, muy 5 at yoo xam ne yu tegaloo la. Lii daal xibaar la boo xam ne neex na trop, di wane rek ni suñu sport jamono bi yéeme na. Voilà, ñu ngi gën di ràññee li sénégalais ci li nga xamante ni mooy football bi ci àdduna wërngal képp. Ba tey bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci li nga xamante ni moo aju ci Liverpool bi nga xam ne jamono yi mën nañu wax ne daanaka mën nañu wax ne li ñuy wax quadruplé mën na ko def ci li nga xamante ni mooy ci saison bi, maanaam gagné ñeenti coupe. Voilà, ndax jamono bii ñuy waxee ak yéen Liverpool mu ngi ci ñeenti compétition yoo xam ne toogul ci benn. Bokk na ci Ligue des champions bi nga xamante ne qualifié na ci demi-finale bi, bokk na ci FA Cup bi nga xamante ni jamono yi moom tam mu ngi ca demi-finale ya, Premier League bi nga xamante ni moom Liverpool ba tey mën na ko gagné, ak li nga xamante ni moo aju dégg maam ci Carabao Cup bi nga xamante ni jamono yi voilà ñoom Liverpool ñoom itam ñu ngi ca. Kon lii nag nekk na loo xamante ni Liverpool mën nañu ko gagné yépp. Voilà, quadruplé mën nañu ko am, mooy gagné li nga xamante ne moo aju dégg nga maam ci ñeenti coupe. Koo xam nga Carabao Cup déjà joué nañu final ba Liverpool gagné ko, léegi ñett yi ci des nag bu dee gagné nañu ko mooy nekk ñeenti coupe yoo xam ne Liverpool am na ko ci benn année, te lu mën a nekk la kat, ndax ñoom ak Manchester City ñu ngi war a joué sax ci FA Cup ci li nga xamante ni dégg nga maam mooy weekend bile. Ok, bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci li nga xamante ni moo aju ci Manchester City bi nga xam ne moom dafa war a jouer contre ñii di waa Real Madrid ci li nga xamante ni mooy demi-finale. Kii di xibaar bi nag mu ngi bëri ne Manchester City googu de am na seen ñetti joueurs yoo xamante ni wóorul ndax danañu bokk ci li nga xamante ni mooy demi-finale yooyu, ndax kat ki nga xamante ni mooy seen latéral bi nga xamante ni mooy João Cancelo bi nga xamante ni moom portugais la te mu nekk ku am solo sax ci équipe boobu, day jouer ci côté droit bi, day jouer côté gauche. Moom nag dafa daal di am li nga xamante ni mooy suspension, du mën a bokk ci match boobu ndax kat dafa am li nga xamante ni mooy ay carton jaune. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Kevin De Bruyne bi nga xamante ne mën nañu wax ne mooy danger bi foofu la ca Man City, moom tam dafa amoon blessure ni ki démb ci li nga xamante ne mooy match bi, jeexalul ko le wóorul ndax dana mën a wér balaa boobu am déet. Ki nga xamante ni itam mooy seen latéral droit bi nga xamante ni mooy Kyle Walker. Kyle Walker moom tam dafa daal di am li nga xamante ni dégg nga maam mooy ab gaañu gaañu, te moom it wóorul ndax moom balaa match yooyu di tàmbali muy dem final dina wér am déet. Kon ñoom ñett ñi ñëpp wóorul. Ki nga xamante ne mooy João Cancelo moom wóor na ne moom du ca bokk ndax dafa am suspension, waaye ñaar ñi le seeni mbir dara leerul ndax danañu mën a jouer ci match aller yooyu nga xam ne foofu lay amee ci seen dëkk ci Etihad Stadium ci Angleterre. Ki nga xamante ne mooy président bu Atlético de Madrid moom nag dafa dal di delloo li nga xamante ne mooy xeer wi ñii di waa Man City, gannaaw bi nga xamee ne ca match aller ba kat ñi kii di Pep Guardiola ak Kevin De Bruyne yëpp dañoo waxoon ne mosuñu gis li Atlético joué, équipe boo xam ne da nga teg 5-5, mën nañu wax ne match bi da nga ko défendre ca aller ba, loolu la ñu waxoon. Président wu Atlético de Madrid nag nee na moom ni ki démb lu mu gis moo gën a yéeme, ndax Man City bu ñu xoolee li nga xamante ne moo xew ci deuxième mi-temps bi démb, wala boog sax ci minutes yi gën a mujj ci jongante gi, moom mu ne ab miir daal man la moom la mën a wax ni moom la ñu tegoon seen buntukaay, ñoom ñëpp dañoo wàcc dégg maam wéeru seen buntukaay ngir rek bañ ñi di Atlético de Madrid dugal leen. Moom tam nee na mosul gis lu ne mel dégg nga maam. Kon ñi nga xamante ñoo di Man City lañ waxoon Atlético de Madrid ca aller ba, wala ñoom lu ni mel la ñu def ni ki démb. Li ñuy wax what goes around comes around moo dal ñii di waa Man City. Kon président Atlético de Madrid xeer wa ñu leen sànni woon dal dina koy capté jamaat leen ko ñoom waa Manchester City.
Ki nga xamante ne mooy Erik ten Hag, moom nag kayiti xibaar dañoo biral ne mën na jëne kii di Cristiano Ronaldo foofu la Manchester United, gannaaw bi nga xamee ne kat jàpp nañu ne moom moo war a nekk entraîneur bu bees bi foofu le. Moom nee na de kii di Cristiano Ronaldo bokkul ci li nga xamante ne mooy plan wam, moo tax moom nee na Manchester United mën nañu koo jaay, ndax plan bi nga xam ne moom la bëgg a liggéey daal, moom jàpp ne kii di Cristiano Ronaldo dina ko fit. Kon moom jox na li nga xamante ne mooy green light, muy feu vert ñii di Man United ngir ñu jaay Cristiano Ronaldo. Mohamed Salah moom kii di xibaar dañoo biral ne kat Liverpool tegal nañu ko, dégg nga maam, offre bu toll ci 400 000 de livres, waaw, par semaine, 400,000 pounds a week, moom la ñu ko bëgg di fay, dégg nga maam, ci semaine bu nekk ñoom waa Liverpool. Lii nag nekk na loo xam ne xam naa kii di Salah du ko du mooy mukk, ndax moom kat kii di xibaar dañoo biral ne moom bëgg naa des foofu la ci Liverpool. Xëy na accord moo amuloon seen diggante, waaye ku doon fayaku, dégg nga maam, 200 000, ñu tegal la 400 000, jàpp naa ne xëy na di nga prolongé. 29 ans la am ci jamono yi moom kii di Mohamed Salah. 400,000 pounds boobu a week, moom kii di xibaar dañoo biral ne moom la ko Liverpool tegal ci taabal ji, te Mohamed Salah dina ko nangu te dina signé yeneen i at ngir war a des foofu la ca Liverpool. Voilà gars yi, lii mooy li fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Maa ngi leen di wax ngeen continuer di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.